Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu nag bokki Sénégal yi ñu bokkal dëkk Sénégal yépp, bàyyiwuñu kenn. Bokk yépp itam noo ngi leen di baalu àq kenn par kenn, di ñaan Yàlla ci sunu làmmiñ, di ko fas ci sunu xol, di dagaan Yàlla mu jéggal nu kenn ku nekk li dox sa diggante ak sa borom ci ay rëcc-rëcc. Di ko sant nag ci lim nu defal yépp ci ay xéewal, waaye nu gën koo sant ci boole gim nu boole ak Serigne Touba. Loolu dem naa ba ci yàgg sax may xalaat ni dëgg-dëgg daal xam naa ni Yàlla moom du ko kenn di xam. Yàlla du ko kenn di xam, kenn du ko xam, ndax mbirum Serigne Touba ni mu leere, njariñ li ci nekk àdduna ak àllaaxira, nga xam ni boo góorgóorlu tuuti tuuti rek am ndimbal. Bu ko nit réeree daal, ma xam ni Yàlla daal mooy Yàlla rek. Waaye sëñ bi mbiram tond na tond goo xam ni, maanaam jege na jege goo xam ni ñàkk cee jariñu sax da nga laaj luy waral loolu. Léegi nag tey jii, ginnaaw bu nu santee Yàlla, ñaan ko ci li ko neex rek lay def, Yàlla na bokk boole ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw feexal ko ci liggéey bi mu liggéey ci toolu lislaam, nu ànd kook moom te day ceeg ngërëmul sëriñ bi. Di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi, ànd ak wér ak tawféex. Tey jii nag mën na ni lii bayaan lay doon bu rax jataayu murit saadix, bayaan bu rax jataayu murit saadix, wala jataayu murit saadix bu rax bayaan, ndax jot gi moo demee noonu ak li nga xam ne dafa nekk lu urgent, lu jàmp te fekkoon nu ci ay yitte. Loolu mooy lan jataay bii nuy am ak yéen ci Touba Mbakke Almahrousa. Bokk yi topp Saxum Touba ci kanalu YouTube bi yépp ak ñi koy jàllale ñépp, ñu nuyu leen, di ci jiital soppee daare Saxum Touba. Tey nag ay ponk la ñuy waxtaane, ay ponk yu tënku. Bi ci jiitu nag mooy am mbégte lool ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ci taxawaay bi mu taxaw ci kanam lislaam bi yépp, ba kàddoom gi mu yëkkati di naqarlu ak di artu réewum Inde ci wax ju ñaaw ji nga xam ne wax nañ ko jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Muntaxa jóg taxaw ci taxawaayu kilifa ak diine, defaale ko kilifa yépp. Loolu bokk yaakaar naa ni Sénégalais bu ne waroon naa yëg loolu di ko waxtaane. Mais léeg-léeg ñu jël benn mbir def ko mu nekk lu ñu xewal ci 2 fan wala 3 fan wala weer, kenn du dégg ngir loola. Te lii tey waroon doon bépp naqar, naqaru bépp jullit, muy wax ju teggineewul joo xam ne teg nañ ko ci derub yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Loolu nag li muy tekki leen rek la, mooy man raa minkum munkaran fal yughayyirhu bi yadihi. Ku ci gis loo xam ne lu jaaduwul la, na nga ko dindi ci sa loxo, na nga ko faj ci sa loxo. Soo ko mënul, na nga ko faj ci sa làmmiñ. Kon Serigne Mountakha fii kàllaamam, kàddoom la fi jëfandikoo ci faj mbir moomu ak naqarlu ko. Naqarlu na ko ci xolam, waaye jël na kàllaamam muy kàddoom wax ci loolu ngir ñàkk gum ñàkk a tege ci yoon. Loolu nag kon mbokk yi, bari na Sénégalais yoo xam fi toll nii yëguñu sax loolu, yëguñu ni réewum Inde wax nañ wax ju ñaaw lu mel ni Salman Rushdie ak yeneen ak yeneen yi ñu tàmm def ci yonent bi rek. Am na ay jullit ñoo xam ni yeneen événement moo leen gën a intéressé ci biir internet bi, ñu koy topp di ko suivre ci yëg ni Sëñ Muntaxa def na loolu. Waaye nag ñi ko war a yëg ñëpp ñoom te bëgg koo yëg te seen diine ñor leen, yëg nañ ko. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Foofu itam bu fekkee ne dafa am lu ñu jàngat, seetlu na ni Macky Sall, li tax ma wax ko mooy président de la République, ba ñu Charlie Hebdo, ba ñu waxee yonent bi wax ju ñaaw ju bon joojee, ba ñaari naar ña ko defoon ñu rey leen ca France, sunu xaalis la jël ak sunu avion ak sunu essence dem ànd ak tubaab ya di naqarlu rey ga ñu rey ñooña, ànd ca marche ba. Bii nag yonent bi lañ wax lu ñu ko war a wax. Sëriñ bi yëkkati ñi kàddoom, lëkkalewuma ñaari, waaye moom en tant que président réew moo xam ne 95% ay jullit lañ, bu ñu ko defoon beneen croyant itam def ko yonentam ñu war ko naqarlu, waaye ñu def ko yonent bi nga xam ne mooy ngën ñi mbindéef, yëkkati woo ci, yëyoo ci, yàbbi woo ci. Te li ma jaaxal mooy coïncidence bi, bërki démb la fi premier ministre Inde ñëw, bërki démb matul weer bi mu fi jógee rek la wax ju bon jooju am. Leen gis ngeen bi mu koy recevoir ak accords yi nga xam ne ñetti accords yi nga xam ne Sénégal signé na ko ak Inde. Kon yaakaar naa ne li gënoon a jaadu ci njiitum réew, 95% di ay jullit ci réew mi, bu Inde waxee lu ñaaw loolu jëmee ko ci yonent bi, nga yëkkati sa kàddu naqarlu ko ba noppi woo ambassadeur ba xamal ko ni ko réew mi ak jullit ñëpp naqarluñ ko, wala affaire étrangère convoqué ambassadeur am. Defuñu loolu, waaye ba ñu waxee nag yonent bi dañ koy wax lu ñaaw ak di ko ŋàññi ak di yor ay pancarte di wax lu bon, jël na sunu avion ak sunu essence dem ba France ànd ca marché ba. Loolu kenn du ko wedd, muy Charlie Hebdo. Jullit bu ne nag yaay seet léegi, du ma ci commentaire, jullit bu ne yaay seet léegi, yaay attel sa bopp foofu. Li may wax nag ay fee la, kenn mënu koo dindi. Bii waxu ci, yéeyu ci, yàbb ci, yëgalu ko yaramam. Bee ñu doon xase yonent ba di ko ŋàññi nag, dem na ànd ca, muy Charlie Hebdo, ci sunu alali bopp joo xam ne noo ko moom. Loolu ab taxaw seetlu la boo xam ne gis naa ko ci. Beneen bi topp mooy ci li ma bëgg a wax, muy li ñu jëm muy wàllu élection législative, muy wotee député ak lu ko jiitu sax yàgg naa ci bëgg a wax ngir bàyyiloo xel bokki taalibe yi laa wax, bokki taalibe yi, rawatina Touba gii nag. Sëriñ bi da ngay gis politicien bu nekk dina ñëw Touba wala muy tuddoo turu sëriñ bi bu élection jubsee ci lu baree bari, waaye bi ci gën a doy war nag nga xam ni moom duñ ko bàyyi muy continuer, wala boog ku fi nekk di am looy rus war a jàkkaarloo Sëriñ Touba suba, noo bokk ci Sëriñ Touba, noo ci mën a bokk rek laa wax, ak ku mu mën a doon di murit rek, war na noo bàyyi xel ci buñ tooñ Sëriñ Touba. Damaa gis ni am na ñoo xam ne dañoo yor ay këri liggéeyukaay yoo xam ni carte xaalis lañ fay def, carte, maanaam carte xaalis la ñuy def, te loolu état bee ko moom. Seeni njiit di ñëw Touba bay fii jéem a am baat, xaalis bi ñu fi indi di ko financé, kon xaalis boobu ñu ngi koy dugal biir Touba. Kilifa guñ ko jox na nga xam ne yaa ngi war Sëriñ Touba. Kilifa guñ bu fekkee ne lu ñu xamul la, dëgg la, am na yoo xam ne kenn mënu koo xam ci ni nga xam mooy échange yi dem, mais loo xam ne këru kartukaay rek la, këru kartukaay, xaalis bu fa jógee bu ne carte fa jógee, ku ko mën di jiite ca la jiitu ak fii nu nekk Di ñëw Touba, ku mu fi jàkkaar loolu dajeeg yow, yëkkati xaalis jox la ko, wala mu fi loolu sax la moo jaaduwul ci Touba. Yor kër gu mel noonu ba noppi di dugg Touba di campagne, wala ngay wax naan Touba déedéet, loolu dafay dakk. Te am na ci lu bari loo xam ne Sëñ Muntaxa da ko dul xam, parce que ay pro nangam yoo xam ni dañuy dox diggante sëñ beeg yi mu war a xam yenn yi, te noonu la demee. Loolu nag mooy ñàkk jom ak war Sëñ Tuubaa bu leer a leer a leer. Dama ni këru kartukaay ñu fay carte xaalis, xaalis boobee bu mënee dugg ñëw dugg Tuubaa, kilifa guñ ko jox ñi ko jiite seenu murit waxuma ca dara, seenu Sénégal waxuma ca dara, ñun ñëpp a bokk yaakaar sëñ. Waaye nag jëmmi nag loo xam ne dafa dem ba nit ñi xam ne lii moom fii lay jóge, loolu wërta dugg ci lenn Tuubaa. Te lu ci Sëñ Muntaxa xam moom du ko jege. Loolu nag bis ni ki tey dinañ ci jóg moom xam ne ko ba kenn ku nekk, képp koo xamante ni yor na kër gu mel noonu, kër googu wala kër gu mel noonu bu duggee Touba des na taxaw wax ko kilifa yépp yëg ko ba xam ne xaalis bii du xaalis bu ñu war a dugal Touba. Loolu dafa day gàcce, day gàcce. Loolu na leer ñépp. Beneen bi ci toppaat ma di ko wax mooy bu ma ci waxul sax du ma am honnêteté, wala boog du doon loo xam ne lu kenn xam la. Jamono yëpp noo ngi dégg ñuy wax Serigne Assane Mbacké mu yaroo ci daara Serigne Saliou, ñu ne jàpp nañ ko, téye nañ ko ci tuuma. Ndax Seydina Aboubacar dafa waxoon ni al muttaham bari indi hatta yusbat idanatuhu. Maanaam ki ñu accusé, Seydina Aboubacar bi mu toogee ci nguur gi, bi mu toogee wutu yonent bi, dañu ki ngeen indi fi man tuumaal ko, jàpp leen ni man tuumaalu ma ko, damaa jàpp ne deful dara. Li fekk ñuy dem ba am preuve yu leer nañ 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 ci ni def na dara, li fekk loolu rek jàpp naa ni deful dara. Nun nag foofu la ñu nekk. Serigne Assane Mbacké moom mu ñu wax, te ku ne xam na ni li ñuy véhiculer tudd Xelkom, tudd sëriñ bi, dëgg la, yàlla nit mën na koo teg nattu sax, man xamaguma lu mu doon, du ma ci sori. Les tenants et les aboutissements, mbir bala ko cay wax da ngay dem ba mu jeex takk takk ba mu leer nañ ba 90% xam ne lii kat mbir mi kenn mënut a tee ni nii la demee wala demewul nii. Waaye na li leer ni jëmm joo xam ne yar nañ ko ay fukki at ak lu topp muy jàngale alxuraan di bay di dunde, ñu wëlbatiku jekki-jekki tuumaal ko loolu. Tuuma laay wax ndax ñi ci wax ñëpp, man mii di wax ak yéen, amul kenn koo xam man nga ne maa ko fekke woon. Nañ xool nag ba xam fu wànneen di mujj ki bëtam. Loolu nag li ma ci bëgg a wax mooy waxuma sax jëmmi sëriñ Assane, waaye sëriñ bi ci boppam. Damaa gis ni léegi murit yi am na ci ñoo xam ni noppalu jot na ci ñoom, nañ noppalu. Léeg-léeg lu ñu cocc rek, lu tuutee tuutee tuuti rek, ñu jël sëriñ bi lëkkale ko ak loola. Sëriñ bi noppi na bu yàgg. Mbakke Buso Jaxate Loo Jóob, yaa xam ku mu mën a doon, ku mu mën a doon, sëriñ bi laa ni noppi na bu yàgg. Ginnaaw yàlla moo muccul ci ay, yàlla moo muccul ci ay duural ñu di ko duural, yonent bi mucc ci, sakkantuma la keneen. Li mu wax foofu mooy lu tax bu dara xewee rek ñu bare bare da ngay ci commentaire yeeg wax yeeg yëpp ñu lëkkale sëriñ bi ak li xew. Waaye sëñ bi, 7 millions de personnes wala 8 millions de personnes des murit ngeen bëgg a doon nag taxaw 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 taxawaayu yàlla ni maanaam 7 millions yëpp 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 kenn du ci def lu jaaduwul. Loolu fan ngeen ko gis? L'islam ji ñuy dund ñun ñëpp, l'islam ci boppam tey boo ko seetee 20% wala 15% wala 30% am na ñoo xam ne li ñuy def c'est diamétralement opposé ak l'islam, jotewul l'islam dara. Est-ce que l'islam lañ koy jiiñ? Déedéet, duñ ko jiiñ l'islam, kii ko def lañ koy jiiñ. Kon mbokk yi, sëriñ bi moom bu ñu ci amati naqar ci côté boobu mooy alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun. Sëñ bi leeral na lépp. Sëñ bi fii la nekkoon ak déedéet, loolu sax war kenn watu koo jàngale. Sëñ bi moom ku ne xam ne fii la nekkoon, ci lii la doon dox, Sëriñ Tuubaa waxatuma wax, waxatuñu wax jooju. Sëriñ Tuubaa moom li mu war a def lépp def na ko, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee, mu topp ci ginnaaw, ni ko Yàlla diglee woon. Am na yi xew ci diggante bi nag, kooku ça n'engage que ki koy def, jotewul ak Sëriñ Tuubaa dara. Ay waay waay, na noppalu ci loolu. Xëy na nag sunu cofeel ak mbëggeel gi ci ñenn ñi, bu laalee loo xam ne day laal yoon wi, day metti ci xol. Loolu cofeel ga ak mbëggeel ga ak fiiraange ga moo koy waral. Waaye nag nan sant Yàlla, ndax loo xam ne ni mu toll ci ay millions, buñ demee ba ci yàgg, ñu toog lu yàgg, Makkatal Mukarrama, sëñ bi ñaata yoon la ñuy dagg bopp di dagg loxo? Riyad ñaata yoon? Madina ñaata yoon? Fa la lislaam soxi ko. Bul demal Égypte, demal Koweït, demal Maroc, demal Tunisie, partout à travers le monde. Mais ñun daal ñoo nekk devant la scène, parce que il faut ñu dégg loolu, parce que li ko waral yépp mooy sëñ bee toll noonu, ni muy màggee, ni yoon wi màggee, ak ni ko nit ñi yaakaare, ak ni ñu ko toppee, ak ni ñu ko gëmee, ak ni ñu ko doyloo, tax na lii lépp di am. Lu jóg rek ñu ne ëcc. Loolu nag am nay noon, bu ko kenn dindi, noon moom day am. Waaye léeg-léeg damay dalal xel murid ni leen nan def rek suñu digg ak Serigne Touba ni mu mel. Su ma ko bëggee misaal tuuti, mooy la Cheikh Ibra Sarr defoon ca Njaareem rek. Waaw, sëñ Mbay Sarr ca Njaareem. Suñu digg ak sëriñ bi laa wax noonu, murid yëpp, suñu digg sëñ bi. Ñenn ñi nag xamuñu ko, ma wax leen ko tey, dina xaw a reelu nag. Mooy Sëriñ Bachirou daa nekkoon Njaareem, mas naa ko fee wax. Am benn bis magi taalibe yi nekk Njaareem di seet si sëñ Bachirou ci kees gi mu nekk, ci këram fi mu nekk. Biñ ñëwee taxaw ci bunt bi, doon mbooloo di kilifa, ay mag yu baax, yu mag, yu tedd, ay taalibe bi taxaw ci bunt bi. Sëriñ Bachirou nekk na ci biir, ñu sëñ bi dugg ci biir, ñu toog di ko xaar, mu war a génnaat gisee ak ñoom. Sëñ bi nekk ci biir, xamuñu lu mu nekk ci biir ndax ay yitteem la sëñ Bachirou. Mag ñi toog di ko xaar, yàgg fa lool ci toogaay bi di ko xaar rek. Biñ demee ba kenn ku ne di xool, xanaa nañ xalaat te ñoo dem, ndax bu dem ba ngoon ñu dellu si wala nangam nangam. Sëñ Mbay Sarr jóg, sëñ Mbay Sarr jóg ni mag ñi, mi ngi woon ci mag ñi, mun leen: "Léegi daal kaay leen ma wax leen nu ñuy def." Ñu ne ko: "Sëñ Mbay, nu ñuy def?" Mun leen: "Suñ toogee toog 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 nekk ko, moom sëñ Basiru, suñ toogee toog toog nekk ko génnul, nu toog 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 nekk ko génnul, nu toogaat toog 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 nekk ko génnul, nu toog nekk ko rek." Loolu wax daa ngi noonu. Su ngeen waxee wax a wax a wax a wax ba di xaaw, nu mooy ci sëñ Tuubaa rek. Ngeen wax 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 ba wax, di wax di wax di wax di wax, nu mooy ci sëñ Tuubaa rek. Sëñ Mbay Sarr loolu la waxoon mag ñi. Sëñ Basiru ngi ci biir sëñ bi, ñëpp defee ne day révolté wala day. Léegi sëñ Basiru daal, suñu toogee toog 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 nekk ko génnul, nu toog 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 nekk ko génnul, nu toog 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 nekk ko génnul, nu toog nekk ko rek. Mag ñëpp daal di xoolante. Foofu nag la nekk ci sëñ Tuubaa. Kon noppal leen seen bopp. Loolu rek laa ci bëggoon wax. Leneen li nga xam moom laay indi ci tënk, kuy topp Saxum Touba ci waxtaan yi jiitu yi ñu defoon yépp, am na boo xam ne weer rek lay mat, dem leen ngeen seetiwaat ko weer ci bayaan yi may def nii. Mooy bi ñu wax ne dund gi dafa cher, dund gi metti na, état bi wax naan dañuy yokk ak yokk nañu ak yokkuñu. Ma ni leen ci sama xalaat, état bi 5000 milliards lay am ci budget, 5000 milliards, te li ci ëpp mi ngi jëm ci investissement, tabax fii, tabax fee, stade fee, nangam. Ma ni léegi ñu ni état bi, bi mu wàññee li nga xam ne mooy njëg yi, perte na ci 30, 50 milliards. Maanaam dégg ngeen ko jamono yële, ñu ne bi mu wàññee njëg yi, état bi 50 milliards la ci perte ci at mi yépp. Man leen lii kay kon lu ko daq amul. Ci sama waxtaan woowu lu ma waxoon, dama ne woon kon ginnaaw 50 milliards rek la perte ci at mi yépp, léegi nañ wàññi 1000 milliards ci budget bi, subventionné ko dund gi, mu gën a yomb, lu gën mu yomb yomb loo xam ne kenn du ko mas a gis. Lii maa ko génne woon barki démb nag. Tey jii dégg naa ci journal ñu ni man sama xalaat ba ma amoon, nee nañ état bi nee na léegi pour mu yombal dund gi, wàññi ko, day wàññi investissement bi. Maanaam la ma waxoon rek lay def.
Budget ba ma waxoon ne nañ ci dindi 1000 milliards au lieu kon yuñ nar a def ba fii ak 5 at, am na ci yoo xam ne jàmpul, am na ci yoo xam ne du urgent. 4 5000 milliards yi, nañ jël 1000 milliards yi def ko ci dund bi, dund bi yomb lool. Li ci topp nag mooy boo ko defee ba noppi, acte bi nga xam ne moo ma jaaxal africain yëpp, président africain yëpp, li ci ëpp gàcce lañ teg sa gàcce lañ teg Afrique. Diggante Ukraine ak Russie, kenn ku ne di jooy naan pétrole bi, xeex bee tax njëg yi yokku, amuñu bele, amuñu nangam, amuñu mboq. Ma defee noonu dañoo def occasion plateau en or, ci plateau or lañ ñu tegal, plateau or lañ ñu ko joxe. Fii la Afrique waroon na jóge nag, bàyyi sukkandiku ci menn réew ci lu muy lekk ak lu muy naan. Ginnaaw ne xeex ba tax na li ñu doon lekk mu mënut a ñëw, cher na. Am na ndox, am nañ suuf, am nañ jant bi, solaire baa ngi fi, lépp a ngi fi, suuf si nangu na ba Indien yi ak ñeneen ñi ñëw ci biir suñ suuf di ko bay. Waaye suñ bi bu ñu demee ba toog léegi africain, moo tax li Paul Kagame wax, biñ ma ko waxee dama leen ah man de fekkoon na ma xalaat loolu. Mooy lan? Mooy damaa defoon occasion bii du rëcc président yi africain yi, rawatina yu Sénégal. Mooy ñu jéem a jóg nag mbay mi nga xam ne moom ci lañ mën a amee autosuffisance, li ñuy dund lépp mën na ko ci am. Ginnaaw nee nañ ñun problème dafa am ba li ñu soxla woon duñ ko am ren ji ak 2 at yi, 3 at yi, nan fexe ba lépp nu am ci autosuffisance, mboq ak ceeb ak dugub ak yi ci des yëpp. Fii moo doon occasion bi. Waaye ñuy jooy, kenn ku ne di yalwaan, yor sa avion, fu nañu jëm fa, dund gi dafa cher, xamuñu fu ñu jëm, guerre ba moo tax. Te Yàlla defal nu suuf su mel nii ak ndox mu mel nii. Loolu mooy la ma waxoon rek, vision moo fi nekkul rek, vision nekku fi, volonté newu fi, vision nekku fi, volonté newu fi. Loolu nag tôt ou tard dina ma sa jeex. La sëñ Saliou waxoon rek, te ñun ñëpp nu déggoon ko. Réew mi moom Yàlla defar na ko ba noppi, suñu borom dogal nag defaroon ba noppi. Ñaan leen bokk ci ñi koy defar, waaye nag Pastef rek ko koy defar. Réew mi Pastef rek ko koy defar. Pastef nag mooy détermination, mooy dogu, mooy gëm-gëm, mooy vision. Yooyu yëpp moo ëmb Pastef. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbali nu am ko, nu am Pastef ba mën a bokk ci ñi koy defar. Loolu bëggoon nañ ko wax. Kon li tax ma wax yokk gi ñuy wax nii, nee nañ dañoo bëgg a def investissement bi wàññi ko, maanaam dépense yi ñu doon def ci wàllu tabax yeeg yeneen yi ñu doon def ak yëpp, ñu wàññi xaalis boobu ngir yombal dund gi. Loolu laa ne weer ci ginnaaw ku dugg ci sàq mi waxoon naa ko, ndax état bi déggoon na ko, nu ko la ma waxoon moom nee nañ moom la ñu def tey. Tey bind nañ ko ci journal yi, te bi ñu fi waxee ci ginnaaw rek ni dund gi dafa cher, loolu laa waxoon. Te am na yoo xam ne du urgent, mën nañ ko jël subventionné ko, ceeb beeg diwlin jeeg suukar seeg lépp, ba fii ak 2 at, 3 at nu gën situation boobu. Fekk nag nu dem jëm ci mbay mi, bay ci loo xam ni danañ ci mën a dund. Loolu kon bëggoon naa koo indi ci wàll bi. Sukkandiku gi ci bitim réew am na ci bu gën a gàccaloo Sénégal. Démb rek wala tey dégg naa ñu ni Kolda, Tambacounda, benn centre boo xam ne transformation céréale la, maanaam dugub ja ak mango ja ak gerte ga, nu ñu koy soppee ba ñu mën cee jariñu ci anam yu bëree bëri. Loolu mooy transformation. Diwlin génn ci, sunguf génn ci, dugub ji, lépp. Ñu ne def nañ ko Tamba. Ñaata lañ ko def? Lu milliard, lu manqué milliard. Ñu ne kan moo ko def? Union européenne. Sëñ bi, lu ko du gën a doon gàcce, maanaam nan la ñuy toogee ba Union européenne dem ba Tamba, lu matul milliard mu defa samp centre boo xam ne dañ ne dañoo bañ xale yi dem ci géej gi, Union européenne di leen ko defal. Te Sénégal bis bu nekk ñu yàq 10 milliards, 4 milliards, bis bu nekk ñu détourné 15 milliards, at mu ne ñu détourné ay milliards, at mu nekk ñu yàq ay milliards. Union européenne, lu toll ni Union européenne mooy réewi Europe yépp, ñëw jël nag loo xam ni bu jëlee sarax si muy saraxe ci at mi, asakay sarax sa moom la, asakay sarax sa ca lay jëlaat ngir indi ko. Loolu jar naa génn ci télévision, jar naa wax ci rajo. Union européenne tabaxal na waa Tambacounda benn centre de transformation boo xam ne xale yi dinañ ci mën a jàpp, matul milliard. Loolu du gàcce Sénégal? Te bis bu nekk ñu sàcc ay milliards, bis bu nekk ñu yàq ay milliards. Doy na war, doy na war, waaw. Kon li nga xam moom laay bëgg a tëje rek ci gàttal tënk dina ci ñëw, mooy mbirum centre de football yi ñuy footballé Dakar Sacré-Cœur. Am na beneen Génération Foot Ay centre la yoo xam ne xale yi dañ fay dem di fa dëkk, di fay ñu leen di jàngal football. Am na ñu fa génn ñu mag ci ay footballeur. Bu ngeen seetloo 2 at ci ginnaaw, centre Sacré-Cœur boobu, ab tubaab ba fa nekkoon moo doon tëddee xale yu jigéen yi, xale yu góor yi. Dana leen jël ñuy ñëw, bu ñëwee mun leen dama leen di def ngeen mën a football. Nga xam ni xale yi loolu lañ bëgg, mu jël leen di leen tëddee. Loolu dégg ngeen ko yéen ñëpp. Ba mu jël nañ ko dàq. Li mu bëgg a attirer attention fa mooy centre de football yooyu, ñu centre yooyu nañ ci def attention ak yeneen yi mel ni yooyu yëpp. Génération Foot bi nag, Olivier Perrin ba fa nekk, dégg ngeen li ñu wax, ma nga tribunal moom benn xale boo xam ni ci mbirum góor jigéen la ñuy wax jëmale ci ñoom. Kon ku ci yor sa doom bëgg football wala bëgg mu tekki, boo ko dee yóbbu ci centre yooyu itam, na fekk na am formation diine boo xam ne bu demee foofa ab toog, ndax gone yi bëgg a dugg ci centre wala bëgg ñu jël la, mën na leen a jaral lu ne. Ginnaaw xaalis rek la moo tax ngeen yéen waxatu. Kon nag nañ attirer attention centre yooyu, ñu di ko contrôler, di ko xool. Te ñaar yépp ay tubaab lañ, ndax benn bi tubaab la, Génération Foot, Olivier Perrin, dégg ngeen ko yéen ñëpp, mi ngi am ay demele ak benn xale boo xam ni ci mbirum góor jigéen la ñuy wax. Sacré-Cœur, centre ba fa nekk ñu fay football, di fa jàng football, kooku da doon tëddee xale yi fa nekk. Xale yi waxal ko seen bopp, ñëpp dégg ko, ak yi nga xam ne xamaguñ ko nag ak yéen xamagul. Loolu nañ ci def attention. Loolu yëpp nag responsabilité état la, du responsabilité kenn. Bu fekkoon ne état bi, le Sénégal est mal géré, bu fekkoon ne Sénégal ñu ngi koy gérer ni ko, les Sénégalais sont mal protégés, su fekkoon ni ñu leen di gérer ni ñu ko war a gérer, lii lépp du am. Mais loolu état yëgalu ko sax boppam. Lii xew ci dëkk bii, ci diggante Saly Portudal ak feneen ak feneen, gone yu ndaw. Dëgg dëgg dëgg, bu ñu bëggee wax ni Sénégal noonu ko ñoo ñu ngi koy gérer pour ñu toppatoo xale yi, loolu amul. Kon nag kenn ku ci nekk bayal sa wàll ci sa njaboot ak say dëkkandoo ak sa bokki jullit, sa bokki taalibe. Yàlla dina dikk ak ndimbal bu soobee Yàlla. Nu bañ a toog rek fas say loxo. Loolu laa ci bëggoon a indi. Leneen li nga xam ne moom laay tënkee wax jeex ko mooy lii ñu dañ koy def suba. Sëriñ bi, dëgg du rombi nopp. Élection yi nu jëm, képp ku di Sénégalais, ku honnête, kuy nit ku baax, ku gëm, ku am looy bañ, am looy jomb, xam nga ni li ñu bëgg a def, bu ñu ko defee fitna mën na cee juddoo. Te bu boobaa état bi mooy responsable bi. Sëñ bi, loo xam ni bokkul ci fondement démocratique yi nga xam ne moo samp Sénégal, bokkul ci fondement yi. Parrainage bokkul ci fondement constitution Sénégal, bokkul ci fondement yi. Parrainage bokkul ci fondement yi, bokkul ci keneen yi nga xam ne moo samp, moo nekk ci constitution Sénégal. Barki dem rek la fi ñëw, nar fi indi rek loo xam ne kenn mësu ko fee gis. Bu boobaa ñi ko def ñooy responsable yi, ak noo ca mën a bokke nag, direction des élections, Sénat, conseil constitutionnel, état bi lépp. Parce que sëñ bi, xel dafa dul mën a nangu ay nit yoo xamante ni bii fa ñu bokk ñoo fa gën a fës, yor seen coalition diggante Wallu Askan Waak Siggil Sénégal ak ye Pastef ak ñoom ñëpp ñu dañoo nekk benn, ngeen leen seen liste nationale du dem ci loo xam ne tegewul fenn. Sëñ bi, loolu nan waxante dëgg, lu musta am moo am. Nañ moytu yee fitna ci réew mii, nañ moytu yee fitna ci réew mii. Am na fi loi, jaxase nañ fi ay loi yu gën a garaaw yooyu fop ci réew mi ba tey. Lii dafa du xel da koo nanguwul. Maanaam ki politiquewul sax nga xam ne wote dong lay def, xam ne lii ku ko bëgg a def la fitna nga bëgg indi Sénégal, bëgg leen a tere leen du ngeen bokk ci wote yi guléet. Sëñ bi, nan nekk nit dëgg. Réew mi nañ ko bëgg. Am na loo xam ne ku koy def rek bëggoo réew mi, ndax lu ci juddoo rek yaa ko def. Am na loo xam ne ku koy def bëggoo Sénégal, te lu ci juddoo ci fitna rek dana firndeel ne yow bëggoo Sénégal. Loolu mooy dëgg. Ginnaaw ñoom ñëpp nee nañ kenn ku ci nekk am na rëq-rëq yoo def ba waroo dem, ñu salfaañi ko, nga xam ne duñ ci nekk détails yi, ñëpp xam nañ ko. Loolu yaakaar naa ni suba na nit ñi bàyyi xel. Te xale yi, waxoon naa leen ko keroog ci waxtaan bi ma mujj def, naa leen gis naa détermination boo xam ne ci xale yi, xale yu góor ak jigéen ba ci mag ñi ci Sénégal gépp, ànd nañu ak détermination boo xamante ne bi bëgg nañu réew mi bëgg goo xam ne te ñii fi nekk di ay takk der, moo xam soldat la, moo xam police la, moo xam gendarmerie la, ay gor lañ, ay nit, ay Sénégal lañ, bëgg nañu réew mi.
Gëm naa ni war am nañ ci seen ngor, jomb nañu taxaw di tiire ay nit leen di leen rey. Waxuma la sax loo xam ne boo ko defee ëllëg kenn xamul ëllëg lu la cay fekk, waaye gëm naa ni bëgg seen réew egg na foofu. Muy police, muy gendarmerie, muy ku mën a doon. Kon yaakaar naa ni lépp luy indi fitna ci réew mi, nañ teg mbir yi ci yoon, dem ci élection yi ci jàmm ak salaam, ñépp bokk ci, bañ fay indi leneen. Ndax lu ñu fi indi rek, leader yi nekk ci opposition bi, kenn ku ci bundu xatal wala ñu laal wala ñu def la dara, mën naa jur lu ne. Kon loolu yépp nag nañ ci bàyyi xel. Te gone yi ñoo dem ba déterminer seen bopp. Sëñ bi, nit day gëm Yàlla, wóolu Yàlla, doyloo Yàlla. Waxoon naa ko nag sama benn waxtaan, Yàlla day joxe nguur, tuutil mulka man tashaa'u, nii la koy def jox la ko, waaye nee na bu koy jël da koy foqar ci. Wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u, dala koy jox waaye bu koy jël da koy foqar ci. Loolu alxuraan la, waxuma ko, Yàlla ko wax. Sëñ bi, nañ bëgg Sénégal tey wax dëgg. Droit de l'homme si fi nekk yépp naan nañ toog waxtaan, weesu na, waxtaan amatu fi. Nañ leen wax leen ñii, nañ leen bàyyi ñoom ñëpp ñu bokk ci élection yi. Te élection yi bu ñu koy defee ñu teg ko ci yoon, jàmm ni ñooy. Loolu mooy wax ci. Wasalaamu ala man ittabaa al huda. Sëriñ Tuubaa loolu daan tëje ay waxam. Jàmm ki koy am mooy ki nekk ci njub rek, ku nekkul ci njub njub na doo am jàmm. Fitna nag, képp ku def lu tax mu yeewu rek dana këpp waat sa kaw ak koo mën a doon nag. Sabab la tax mu yeewu laa wax, ku ko sabab, waxuma jëmmi fitna ja, waaye kat sabab la tax mu yeewu ku mu mën a doon. Loolu nañ ko bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.